Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi. Del si nañ di baaxowaat yéem leen a baax ay baat fii. Na Yàlla def jariñu, jariñu ko, ngeen jariñu ko. Lépp loo xam ne leer na rek Yàlla la, comme ni ma ko waxoon, waaye lu ci lëndëm ñun ñi la ak sunu xel mu gàtt. Yonente bi nee na ki jàng alquran, booy xool exemple, dafa mel na giléem yoo xam ni, wala giléem goo xamee ni dañ koo benkal. Giléem guñ benkal nag, lew na borom bu buum nga dëggul, ki nag buum gi dëggul. Ñu bari xamuñu lu benkal. Muaqal wala uqul ci arab muy firi benkal, muy giléem goo xam ni tànku kanam ba dañ koo lem takk ba mu dëgër bëgg kay loj. Bu ko nemmi koo jàpp ko, ndax li tax benkal bi moo tax, yeew googu mu yeew ca tànk kanam ba moo tax. Kon noonu la koy jàppe. Waaye bu tekkee affaire bi boyal ko, bu ko dee mu rëcc. Moo tax alxuraan noonu lay rëcc. Moo tax alxuraan danga koy jàng, jox ko sa lépp, mu jox la genn wàll gi, nga di ko jàng guddi ak bëccëg. Boo ko defee noonu rek jëriñu ci. Bii hadis nag Buxaari moo ko solo ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen di jàng alxuraan, di ko fàttaliku, di ko fàttalante, ndax alxuraan de nee na moo gën a garaaw, gën a tar ci nu muy rëcce ci xoli nit ñu baax ñi, maanaam ni giléem yoo xam ne dañ leen a bankoloon far, maanaam lañ leen takkoon ca tànk bu mu dagg, noonu ñuy rëccee di daw ba kenn mu leen a jàpp. Nee na alxuraan moo gën a garaaw ci ni muy rëccee ci xolu ñi ko ñu jàng. Boobu hadiis Buxaari moo ko solo ak Muslim. Moo tax alxuraan boo ko mokkalee bul waxati sax ne fàtte naa ko, bu ko fàtte di mukk, dee ko jàng guddi ak bëccëg. Ndax ci borom xam-xam yi am ne ni ñoo xam ne nee nañ boo ko jàngee ba mu yàgg nga fàttewaat ko, kooku mën nga ci am bàkkaar. Alxuraan mbiram ci julli di lu kawe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na nit ñoo xam ne ci alxuraan lañ leen di yëkkati, waaye am na ñoo xam ne ci ñàkk a jàng alxuraan lañ leen di wàcce. Maanaam da ngay gis xeer wu suufe am ci biir koo xam ne dafa jàng alxuraan, wala ñoom ñëpp ñu jàng alxuraan, day mujj ñëpp ñu bëgg leen. Ndax kat boo xooloon sëriñ si, boo xooloon seen cosaan bu wutul yu suufe la ñuy doon, waaye li leen yëkkati bañ toll fii ñëpp di leen tudd, li leen ko may mooy alxuraan. Kon gaa yi ne leen jàngi alxuraan. Boobu Muslim moo ko solo. Alxuraan tam di ko jàng dafa am ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xamee ne dafay jàng alxuraan, nee na dafa mel na pom. Pom la, moom la arab di tudde otruja wala tufaa. Ñu ne ko pom nu mi mel? Mu ni cafka gi dafa neex, waaye xet gi dafa neex. Jullit boo xamee ni du jàng alxuraan, nee mi ngi mel na tàndarma. Ñu ne tàndarma nu muy mel? Mu ni ñam bi dafay neex, waaye amul xet. Mu ne naafiq bi jàng alxuraan nag dafa mel na li ñuy wax rayxaana. Rayxaana moom la espagnol tudde ambentador. Rayxaana mooy bépp fleur boo xamee ne boo ko daggee, boo ko fóonee, xet gu neex moo ciy jóge di ñëw ci yow. Maanaam naafiq boo xamee ni dafay jàng alxuraan, nee na noonu lay mel. Nee na xet ga dafay neex, waaye caf ko ca boppam boo ko mosee dafay wax xat. Naafiq bi nga xamee ne du jàng alxuraan, nee na mi ngi mel na xettar. Ñu ne ko xettar nu muy mel? Mu ni maanaam ñam bi dafa wex xat, waaye xet gi amul xet, maanaam xet amul benn xet. Boobu hadiis Buxaari moo ko solo ak Muslim. Yi hadiis yépp yonent bi di ci digle maanaam ñuy jàng alxuraan ak di ko nemmeeku, maanaam guddi ak bëccëg. Loolu mooy tax alxuraan man ñooy jëriñ ëllëg. Mooy téere Yàlla bi nga xam ni mu ngi nekk ci kaw suuf di jëriñ jaamu Yàlla yi, képp koo xam ni jëfe nga ko. Léegi-léeg nga dem nag gis nit koo xam dafay jënd téere rek teg fenn, waaye du ko jàng. Loolu nag booy seet pertement la. Alxuraan da nga koy jàng, ndax jàng du paase. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg day am benn waay boo xam ne mi ngi dugg ci àjjana ji féete suuf, am ñoo xam ne ña nga ci àjjana firdawsa ca kaw. Mu dem ba mu yàgg mun Yàlla kat fële laa bëggoon a dem.
Yàlla ni ko jëlal Alxuraan di ko jàng, muy jàng muy yéeg, muy jàng muy yéeg, ba aaya ba nga xam ni moom la mujj a jàng. Bu ko defee mun la àgg nga foofu nag, jàppal foofu muy sa kër. Léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Dañuy benn waaye dafa yoroon benn fasam, ñu ko jële ci Barra Ibnu Asib radiallahu anhu. Nee na benn waay dafa yoroon aw fasam di jàng saar bu ñu wax suratu Kahfi. Nee na fas wi da ko yeewoon ba mu yàgg bi ko niir wi mi aw niir mel ni aw niir da ko tiim. Nee na fas wi amatul jàmm, niir wi di wëndeelu di jege si fas wi, maanaam di tiit ak di daw. Bi mu xëyee mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de li ma jaaxal mooy li daloon sama fas wi démb, lu benn benn niir moo ko tiimoon tiim ko. Mu ne ko mooy Alxuraan ji nga doon jàng, suwaar bi nga doon jàng moo nekk benn niir doon ko keral, moo tax fas wi doon tiit. Boobu itam Buxaari moo ko solo. Waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis ne leen dee leen jàng Alxuraan te di ko jëfe te bu leen ko sori. Alxuraan kenn du ko sori. Bu leen ci wutit lu ngeen di lekk, da ngeen ko jàng te Yàlla tax. Bu leen ci wutit lu ngeen di bari loo ci alal, waaye da ngeen koy jàng te Yàlla tax. Boo ko jàngee te Yàlla tax, da nga ci am fayu Yàlla, ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Boobu hadis Ahmad moo ko solo ak Tabarani. Waxuñu ci Alxuraan waroo ca jàng di fay. Aha kay, comme que da ngaa jàngoon di fay, man ngaa jàngale di fay. Nde Alxuraan kenn mënu ko fay, wecc ko lay doon rek, waaye kenn mënu koo fay. Beneen bi lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxati ne leen dee leen jàng Alxuraan te ngeen di ci sàkku jëmmi Yàlla ja, maanaam te ngeen di ca sàkku di ko jàng te Yàlla tax. Waaw, dee leen jàng Alxuraan daal te di ko bañ a gaawtu te di ko def ndànk, ndax Alxuraan dañ koy jàng njàng moo xam ne njàng muy mu teey lay doon, mu rafet lay doon, di ca neexal sa baat, doo bokk yi nga jàng yéen téere yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ooh, ya Allah, guide my steps, don't let me go astray.